Muxsin ni ko ma jàppoon ni ko man alxuraan di xaafis, kenn du la sonal ci bàmmeel. Mu ne ni nga ko jàppe woon laa ko jàppe Jóob. Waaye bi ma ñëwee kat, wax ji daa wuute. Li ma fekk ci barsàq mooy kaamilu alxuraanu sëñ Tuubaa rek lañ fi indi, dañ dul contrôle. Bi ma ñëwee ci bàmmeel, wax ji benn la, kaamilu sëñ Tuubaa képp fa xew. Ku fi indiwul kaamilu sëñ Tuubaa daal di nga sonn lool. Sëñ Muxsin daal di yeewu ci guddi gi, ni laay sama yaay yay na ma. Daal di bind kaamil ba mu àgg, mu def yitte ba dem njaareem yóbbul ko sëñ Tuubaa.
Ni waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la ak naan kafe. Ku la dàq naan kafe naan dàq laa fen, gën la di murit. Li xew fi sëñ Touba nag, bu ngeen ko fi defee ak yab sëñ Touba la. Te sëñ Touba mii kat, ku ko yab noppi cee jëriñoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa ñun ñoo dégloondoo vidéo bii nii.
Sëñ Muxsin ni ko ma jàppoon ni ko man alxuraan di xaafis, kenn du la sonal ci bàmmeel. Mu ne ni nga ko jàppe woon laa ko jàppe Jóob. Waaye bi ma ñëwee kat, wax ji daa wuute. Li ma fekk ci barsàq mooy kaamilu alxuraanu sëñ Tuubaa rek lañ fi indi, dañ dul contrôle. Bi ma ñëwee ci bàmmeel, wax ji benn la, kaamilu sëñ Tuubaa képp fa xew. Ku fi indiwul kaamilu sëñ Tuubaa daal di nga sonn lool. Sëñ Muxsin daal di yeewu ci guddi gi, ni laay sama yaay yay na ma. Daal di bind kaamil ba mu àgg, mu def yitte ba dem njaareem yóbbul ko sëñ Tuubaa.
Waa léegi avec ça ñu ne lii kenn du ko wax, te pourtant ñii nii ñoom ñoo fees dell ci télévision yi. Chaque weeru koor ñoom dañuy invité. Naka noonu tamit seen tante yi ñoom dañuy invité. Suñu waxee ñu ne lii waxu gàmmukat la wala waxu daanukat la ak yu demee noonu, te ba léegi duñ leen noppiloo. Fekk daal ñi ngi wax, seen tarixa bi di gën a yokk ay mbooloo, seen addiyee di gën a duun, ñu bàyyi leen ñu continuer di wax. Waaye tey su fi waxoon lenn loo xamante ni day suufeel sëriñ bi, léegi ñu attaqué ko, ne ko sax dafa war a noppi. Te lii mu wax nii dara du ci dëgg. Kan moo ko wax ne al barzaq, nit ki bu duggee biir bàmmeel dañuy contrôler kaamilam ak yu demee noonu, ba naan ay kaamilu sëriñ Tuubaa dong lañ fay bàyyi muy dem? Nit ki boo duggee barzaq, laaj yi ñu lay laaj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, dinañ la laaj lan mooy sa diine, lan mooy sa diine. Naka noonu tam dinañ la laaj kan nga doon roy, kan moo nekkoon sa yonent, dinañ la ko laaj. Dinañ la laaj tamit kan moo nekkoon sa borom. Loolu lañ lay laaj. Na nga taxawee woon ci santaane yàlla yi ak na nga doon royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu nekkoon sa diine. Loolu lañ lay laaj. Kenn du la fa laaj beneen tur bu du turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan ay kaamilu Sëriñ Tuuba. Léegi Sëriñ Tuuba fan la moomee kaamil sax? Beneen bi mooy moom sëriñ bi ci jëm boppam bind na loolu, bind na lu mel noonu. Nee na yàlla moomale na ko alxuraan. Allahu akbar. Te pourtant ñoom ñi ngi koy jàng. Wax jooju loolu amul. Alxuraan yàlla moom moo ko moom, waxu yàlla la, da ko fee wàcce pour jullit yi niitoo ci, xool fan la ñuy teg seen tànk. Yàlla mu ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Gisoo, lil muminin, pour jullit yi la. Yow nga ñëw ne yàlla moomale na ma alxuraan. Yàlla ne dama wàcce ci alxuraan loo xamante ni day saafara. Boroom xam-xam yi ne ñaari façon saafara lay def. Moo xam saafara jàngoro yi nekk ci biir yaram, masalan sa biir di metti wala sa bopp di metti, nga jàng ko, nga tifli ko ci, nga raay ko ci. Wala mu nekk di saafara say jëf yu ñaaw yi ngay jëf, moo xam da nga doon jëw wala da nga doon njaaloo wala da nga doon sàcc, alxuraan di la waar pour mën a saafara feebar boobu noonu nekk ci yow. Léegi nag boo waxee ñu ne da nga war a maandu, pourquoi ñuy maandu ci loolu? Léegi ñu bàyyi ko moom, ñoom ñi nga xamante dañuy wax lii, ñu continuer di réeral jaamu yàlla yi.
Mën nañ di réeral, di réeral ba réeralaale sax yow sa doom. Yow mi nga xamante da nga ne da ngay maandu, boo moytuwul ñii sax mën nañu réeral sa doom. Ndax yow amoo obligation, amoo droit pour alerter nit ñi, pour sax sa doom sax mucc, wala doomu jullit yi wala ñeneen mucc ci réeraange gi. Ndax képp koo xamante da ngaa weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da lay génn ci lislaam. Nga jàpp ne bàmmeel dinañ la fa laaj leneen lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul, su boobaa loolu mën na la génne ci lislaam. Bàmmeel mbiru kumpa la, moog yowmal xiyaam mbiru kumpa la. Nit ki bu ciy wax dafa war a fekk mu nekk loo xamante ni Yàlla moom moo ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa, Yàlla moom moo koy xamal. Nekkul ne nu la neex rek nga wax ci loo xamante ni ñëwagul, comme lu mel ni yowmal xiyaam wala suba wala ginnaaw suba wala bàmmeel. Loolu noonu loo ciy wax dafa fekk ne Yàlla moom moo lay wax ne nii lay demee, parce que demoo fa, xamoo la fay xew. Ñaari xibaar yi nga ko mën a xamee, mu jóge ci Alxuraan wala mu jóge ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga mën a xam ne lii moom mooy xew keroog yowmal xiyaam wala lii moom mooy xew biir bàmmeel. Beneen bi tam, murid yi dañuy faral di wax naan sëriñ bi dajji na siraat, siraat amatul. Allahu akbar, xoolal ma loolu, kalimatul kufr, loolu kàddu kéeféer la. Ndax Yàlla moom moo wax ci Alxuraan: wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen ku dul ne dina jaar siraat. Yàlla mu ne: summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya, ma jàllale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma ragaloon, ma pëtëxal tooñkat yi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ragaloon Yàlla, nañ koy xamee moom mooy ñi nga xamante dañuy jëf ndigal yi di bàyyi tere yi, loolooy ragal Yàlla. Kon fan la sëriñ bi dajee siraat? Yàlla lu mu def ba pare ne lii nit ñi dinañ ci jaar, ku nekk di nga ci jaar, ñu naan sëriñ bi dajji na siraat, siraat amatul. Allahu akbar. Sëriñ bi mooy kan? Mooy kan ba Yàlla lu mu def mu mën ko fay jële? Ba léegi suñu waxee dañ naan da ngeen maandu, wala ñu naan la loolu baatin la wala xaqiiqa la. Dara du ci dëgg, du baatin, du xaqiiqa, du dara, ay waxi caaxaan la. Mooy li waa ji waxoon rek, waxtaanu murit moom. Xaaral ñu tegal leen ko ngeen xool li mu wax ci waxtaanu murit.
Te waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la ak naan kafe. Ku la dàq naan kafe, naan dàq laa fen, gën la di murit. Li xew fi Sëñ Tuubaa nag, bu ngeen ko fi defee ak yab Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Tuubaa mii kat, ku ko yab noppi cee jëriñu.
Dégg ngeen ko, loolooy waxtaanu murit. Te ñoom sax dañ koy xam balaa ñoo dem seen tant yi nii wala seen télévision yi nii, dañuy créer ay histoire, ay mag bu baax nee na ma, wala benn góor nee na ma, loolu dong la ñuy wax, mi ngoog.
Te waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la ak naan kafe. Ku la dàq naan kafe, naan dàq laa fen, gën la di murit. Li xew fi Sëñ Tuubaa nag, bu ngeen ko fi defee ak yab Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Tuubaa mii kat, ku ko yab noppi cee jëriñu.
Gis nga ko, lii mooy waxtaanu murit. Waxtaanu murit moom nii la, toog di wax lu la neex rek.
Sëñ Muxsin ni ko ma jàppoon ni ku man Alxuraan di xaafis, kenn du la sonal ci bàmmeel. Mu ne ni nga ko jàppe woon laa ko jàppe Jóob. Waaye bi ma ñëwee kat, wax ji daa wuute. Li ma fekk ci barsàq mooy kaamilu alxuraanu Sëñ Tuubaa rek lañ ci indi, dañ dul contrôle. Bi ma ñëwee ci bàmmeel, wax ji benn la, kaamilu Sëñ Tuubaa képp fa xew. Ku fi indiwul kaamilu Sëñ Tuubaa daal di nga sonn lool. Sëñ Muxsin daal di yeewu ci guddi gi, ni laay sama yaay yay na ma. Daal di bind kaamil ba mu àgg. Mu def yitte ba dem Njaaréem yóbbul ko Sëñ Tuubaa.
Waa léegi bu fekkee ne kaamilu sëriñ bi rek lañ fay laaj, kon mais sëriñ bi nekkatu fi di léegi, kon xanaa kon képp ku dugg bàmmeel rek da ngay sonn, ndax sëriñ bi nekkatu fi, génn na àdduna bu yàgg. Li ngeen di bañ, li ngeen di bañ a gëm, maata génn na àdduna bu yàgg yàgg. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci réer.
Wallahi alazim, léeg-léeg doo bëgg sax nekk sénégalais ndax yenn façon wax yi, ndax yeneen dëkk yi buñ ko déggee dañ ñaan Sénégal fii amul ay jullit. Loolu la ñuy wax. Déglul kii moom.
Ñooy tekk mu ne njariñu yonent bi Bu dee juróom-ñeent, bu dee 10 la, benn ba lañ jël séddale ko yahud yi ak nasaraan yi, ñu beew bay bajantu ci kaw mbindeef yi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom-ñeent yépp ma ya ci des yépp ma nga ñu gàll ca mbaggam ma. Daan xam ngeen lu ko fa mën a jëlee? Ñu ne déedéet Mbàkke. Mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi, daan ne bu ñuy jàng sama xasida yi, njariñu yonent bi day mel ni déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ko di ko gësam na déem ja di rototatee. Bu ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njariñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sotte.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu it joxe na ci beneen exemple moom sëñ Tuubaa.
Radiyallahu anhu.
Dafa xëy woo sëñ Masamba pour wax la diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Masamba Mbàkke. Sëñ Masamba moom la Cheikh Ibrahima Diop Almasar wax ni faaxal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul xilmi wal xikami lawla alxadimu imaamul asri qudwatina la kaana afdala ahlil asri kullihim. Sëñ Tuubaa nee na Masamba am na ci man ñetti cër.
Ban ak ban?
Maay baayam.
Waaw.
Maay magam, maay sëriñam. Ndax sëñ Masamba bi muy gane jamono fekk na sëñ Mor Anta Sali génn àdduna. Lu bàyyi di defal doom, sëñ Tuubaa ko defal.
Mu ni maay baayam.
Mu ne maay baayam, maay magam.
Mbokk yi, gis ngeen ko de, ci plateau télévision yi lañ koy toog di ko waxee. Beneen bi tamit, lii muy wax nii lu mel noonu, sëriñ bi bind na ko. Nee na kitaabati min lawxi rabbi. Mu ne li muy bind mooy xasaay di ci lawxul mahfuz la koy jëlee. Laa ilaha illallah. Beneen bi tamit, moom sëriñ bi bindaat na ne suy bind aras day jaayu, aras day jaayu. Loolu luy firndeel lan mooy tegtalam? Ndax dafa gis aras? Nee naa la mbiru kumpa, Yàlla moo ci mën a wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci mën a wax, ñu gëm ko. Keneen ku ci wax duñ la gëm ndax xamoo kumpa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom xibaar nañu ne moom Muaz wala boog Saad, benn saxaaba bu ñuy wax Saad, ba mu génnee àdduna aras mi ngi doon jaayu, aras mi ngi doon yëngatu. Loolu dañ koy gëm parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, as-saadiqul masduuq, ki nga xamante ni moom moo gën a dëggu te Yàlla dëggal ko ne wamaa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax loo. Kooku dañuy gëm waxam. Waaye keneen ku dul moom, sa wax dafay laaj tegtal, day laaj firnde. Su ko amul kenn du ko gëm, dañ la koy delloo. Yàlla moom moo ne qul laa yaalamu man fi samawati wal ardil xayba illa Allah. Amul kenn ku xam ci asamaan ak suuf kumpa ku dul Yàlla. Léegi nag ci beneen aaya mu ne lu dul ci ñenn ci sama yonent yi nga xamante ni dama leen a uñil xayb, dama leen wan kumpa. Comme ku dul yonent xamoo kumpa, te yonent yi xamuñu woon kumpa lépp, lenn lañ ñu xam ci kumpa. Beneen aaya Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ko qul, waxal ne walaw kuntu aalamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu. Waxal nit ñi ne leen su fekkoon ne man xam naa kumpa ni kon damay bëri la ay yiw te lu bon du ma dal.